Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci faits divers yi nga xamante ni ñu ngi leen koy faram-fàcceel bis bu nekk ci la nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci bis bi te mu xew ci biir réew mi, ngir yéen itam amaana ngeen am ci ay leeral yu bees tàq. Dañuy dem ci diwaanu Joal. Bi ñu yeewoo tey, ñu ñëpp dégg nañu mbirum benn maçon bu nga xamante ni mu ngi tudd SFD, dëkk ca commune bu Santhie 2. Moom nag jamono bi yoon daf ko teg loxo, te nag liñ koy toppee moo di rek dafa faat soxnaam. Donte nag maanaam ni mu ko defee, ñi xamul dëgg duñu comprendre, wala sax amaana bu dul woon am na ñu yëg ni am na lu xew digganteem ak soxnaam, mën nañ jàpp ni daal dafa faatu naturellement. Waaye day naan yenn saa yi lépp loo giset mu am, am na la ko jiitu. Peut-être loolu nag moo tax ba yoon dugal ci loxoom. Moom waa ji ab maçon la bu nga xamante ni daal nee nañu daanaka mook soxnaam sëy nañu ba am doom, te bi ñu sëyee ak léegi mat na 5 at. Waaye xam nga yenn saa yi boo amee sa soxna, yéen ñaar, mu nekk sa soxna nga nekk boroom këram, doo bëgg dara lu ñaaw seen diggante, doo bëgg itam mbir boo xamante ni tey jii daf leen daal di séparer. Kon tey jii mën nañu wax ni que lépp daal, bu dee li ñu njort ni moo am daal am na lépp ci li ma leen di bëgg a nettal nii la tàmbalee. Ndax moom maçon bi nee nañu dafa jékki-jékki rek commencé maanaam sentir ni que ka nga xamante ni moom moo di soxnaam dafa am maanaam as beneen góor gu muy waxal bu dul moom. Noonu mën naa ko waxee bala maa jël yeneen kàddu yu nga xam ne tey jii kat, ndax soxna si de génn àdduna. Waaye daal boroom këram dafa am lu mu njort ci soxnaam loo xamante ni daal tey jii kat am na keneen ku soxnaam di waxal ku dul moom mi nga xamante ni tey jii moom mooy boroom këram. Te yenn saay da daan gis itam sax soxnaam di wuyu téléphone, mais dafay bizarre ci moom. Ndax xam nga boroom kër bu ne boo sañoon sa soxna buy wuy téléphone day génn, maanaam du génn, day toog sa wet daal di wax la muy wax yépp. Waaye daal toog na un certain moment gis ni daal soxnaam sax buy wuy téléphone da koy sori, donte nag amul accès ci téléphone soxnaam, ndax peut-être dafa verrouiller téléphone am, am ci code boppam. Loolu nag dem ba ëlëb xelam moom mi nga xamante ni moo di SFD. Noonu daal la commencé suspecté la nga xamante ni moom moo daal di xew. Nee nañ nag ba guddi 11 mai, dimanche bi weesu yemoo woon ak 11 mai, nee nañ daal mu ñëwaat gis ni daal soxnaam nekkul ci kër gi. Xam nga tey jii boroom kër boo liggéey jee ba wàcc, da ngay bëgg boo wàccee fekk fa sa soxna. Waaye daal nee nañ nag fekk fa soxnaam, mu laajte, ñu ne ko gisuñu ko. Waaye moom soxna si daal itam jëkkër ji jot na ko woo téléphone ba sonn, maanaam tegale na ay appel yu bëree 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 bëri, waaye jotu ko. Ba 23 heures dimanche 11 mai, soxna si daal di ñibbisiwaat. Nee nañ nag bi soxna si ñibbiwaatee itam waxtaan ak moom tuuti, xuloo commencé ci am. Soxna si daal di koy romb, yëg ci kaw terrasse ba, wuyu téléphone. Waaw, wuyu téléphone. Loolu nag andi daal benn jiixi jaaxa, andi benn xuloo bu xaw a tàng, ba sax nee nañu am na ay dëkkandoo yu nga xamante ni ñu ngi fa nekkoon, dégg nañ coow diggante moom maçon bi ak soxnaam. Xam nga nag yenn saay boo dëkkee ci kër di wax, say dëkkandoo dinañ la dégg, dinañ xam ni carrément kat digu mii kat coow lii ñuy dégg mook soxnaam ñoom ñoo nekk di xuloo. Même bu dee sax du am kenn koo xamante ni dafay ñëw pour intervenir, dina xam carrément ne kat yow mii yaag sa soxna yéen ñaar yéen nekk di xuloo. Loolu nag tax daal ba am na ñu ko déggoon, waaye yenn saa yi xam nga am na ñu nga xamante ni dañoo maandu, duñu bëgg di intervenir ci coowal jàmbur, moo tax jotuñu cee intervenir. Waaye daal lu ci mënti am daal déggoon nañ coow ci kër ga.
Guddi jot ñu tëdd. Ndeke nag nee nañu moom maçon bii di SFD, loolu naqari na ko ci biir xolam. Mu tëdd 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 tëdd, mënul nelaw. Waaye daal lam ci teg daal moo di xool soxna si mu ngi nelaw, xolam tàng, am fu xelam dem, tax daal mu daal di jàpp soxna si, xoj ko xoj ko xoj ko ba mu sedd guy, mel ni du woon moom. Ndax bi mu ko xojee ba mu xam ne kii soxnaam si faatu na, au lieu que mu yuuxu, déedéet, yuuxuwul de, dafa tëddaat ndànk, xëcc mbàjjum, tëdd nelaw ba fajar nag commencé kat andi ay manière ne kat kaay leen xool soxna si. Nit ñi ñëw nekk yow kii faatu na. Xam nga instant yooyu bu doon tey jii amul ñu sentir ni am na lu xewoon diggante moom waa ji ak soxnaam, kon xel du dem fenn. Mais malheureusement nag bi nga xamante ni daal mbir mi am na ba ñu gis ni daal moom soxna si daal dinay faatu, la am ñu nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di woo brigade de recherche bu gendarmerie bu Saly Portudal daal di ñëw. Ndax am na ñu ko wax ne ko soxna si faatu na, te démb kat dégg nañu moom ak borom këram ñoom ñaar ñooy jàppante ci xuloo. Comme que nag maanaam dara dal ko woon, ñu gis mu faatu, est-ce que du ngeen ñëw ngeen dugal ci seen loxo? Gendarmerie itam nag daal di ñëw, daal di teg loxo SFD, daal di koy yóbbu ci brigade bu gendarmerie di amal ay enquête. Ñu laaj ko lan moo tax nga daal di faat sa soxna, mu expliqué carrément kat sama soxna si daal moom mii daf ma commencé woon di ma maanaam trompé. Loolu la wax, loolay kàddoom. Mu ne nag ndax woo naa ko ay téléphone yoon yu bëree bëree bëri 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 bëri, waaye moom daal faalewu ma. Mu dem bay expliqué yenn saay sax dafa daan wàcc du gis soxnaam. Dem na bay expliqué ne nag yenn saay da daan toog bëgg gis soxnaam, wala bu wàccee bëgg ñu taajal ko reer du gis soxnaam. Te yooyu yëpp nag moo dem ba mu découvrir boppam ni daal soxna si daf ko commencé daal di ko ginnaaw. Pour ñi may dégg ci wolof rek, baatu wolof boobu. Dem nag ba loolu mënatu koo supporter. Nee na sax jot na cee waxtaan ak sëram moom mi nga xamante ni tey jii moo faat soxnaam pour ret wut wàllu, waaye ba tey daal amu ci woon benn résultat. Mais daal lu ci mënti am tamit, ña nga xamante ni ñoo di dëkkandoo yi, budul woon ak ñoom kon kenn du yëg lu xew. Ndax xam nga dégg jëkkër ak jabar di xuloo ci kër xaaju guddi, waxtu yi 22 heures jëm 23 heures, kenn nelawagul boobu, koñ bi yëpp dégg ko. Même bu dee sax amul ñu nga xamante ni tey jii ñëw nañu di intervenir, mais ñooñ ay nit lañ, dañ koy dégg. Kon loolu kon moo tax maanaam gendarmerie dugal ci loxoom. Xam nga tey jii moom dafa bëggoon moom waa ji maanaam tey jii bu faatee soxnaam, bu xëy rek ne kaa leen xool soxna si dafa nelaw yeewul ak yooyu. Xam nga yenn saay nag am na ñu xamante ne naturellement mën nañoo nelaw duñu yeewu, loolu à part la. Peut-être nag moom maanaam loolu la bëggoon mu jublu ca la nga xamante ne daal moom moo di kaaw soxnaam soos noonu. Mais malheureusement li xale yi naan dalu ci, ndax nag lu tax man dalu ci rek moo di daal fexe na ba itam la nga xamante ni moo di plan boobu daal di échec. Te xam nga nit ñi yenn saay ci comportement la ñuy xool. Loolu nag moo waral laataa sax muy jël soxna si pour ñu koy jàppale, moom sax mi ngi doon insister pour ñu yóbbu ko ca morgue baag yooyu, ñu ne déet kii kay faaw ñu yóbbu ko ca l'hôpital. Biñ ko yóbbee ca l'hôpital nag moom soxna si, gannaaw itam nag la nga xamante ni moo di gendarmerie dugal ci loxoom, ci la ñu waxee nag il faut que autopsie daal di am. Autopsie boobu nag biñ ko defee finalement daal la ñu gis ni que daal li nit ñi doon ruumanaat loolu moo am. Kon daal moom waa ji moom moo daal di faat soxnaam. Bi enquête bi buuree nag ba mu daal di nangu ni que moom moo daal di faat soxnaam, li mu wax daal moo daal moom jalousie rek moo ko ci dugal, ndax daal mëntawul woon concevoir takk soxnaam en retour di gis soxnaam di fréquenter yeneen góor. Kon daal loolu moo tax mu dem ba xaaju guddi mënatu koo muñ, mënatu koo supporter, mënatul gis daal soxnaam di ko génn ak di jokkoo ak yeneen góor, xolam topp ko ba mu daal di xoj soxna si mu daal di faatu. Loolu nag moo bees jamono bii Ci itam nag loolu moo tax gendarmerie dugal ci loxoom ba sax moom waa gi daal dossier wam transféré nañ ko ca parquet bu Mbour, ba finalement sax bu ñu moytuwul daal ñu ko placé sous mandat de dépôt, xaarandi la nga xamante ni moom moo di dogalu àttekat bi. Mbokk yi, lii mooy la nga xamante ni moo fës tey ca Joal. Am nañu mbégte kontaante ni ngeen daan ñu saa su nekk di leen jox di rek suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.